Mbokk yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu. Kooku Casimir Samb la tudd.
Babacar Samb mu ngi noonu.
Nee na Serigne Babacar Sy la bëgg, Serigne bi tuddee ko ko.
Nu déglu rek waxal ko.
Mu ngi noonu, Seydi Mouhamadul Moustapha ibnu Serigne Abdoul Aziz Al Amin di ko tuubal.
Da ngay
Casimir Samb la tudd, waaye nee na Serigne Babacar Sy la bëgg ñu tuddee ko. Mais damay liggéey nag, bàyyi si li ngay def.
Gannaaw sa yéene tuub nga wax ashhadu.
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 Ash.
Ashhadu an
La ilaha
la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa atubu ilayhi. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu wa atubu ilayhi. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu wa ashhadu anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa atubu ilayhi.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, dégg ngeen ko, mu ngi noonu. Sëriñ bi wax na ko kaddu yi nga xamante ni moom la ñu war a wax. Tabarakallahu, ngir nga jóge ci diine bi nga nekkoon tabbi si diine l'islam. Kan moo ko def? Seydi Mouhamadinil Moustapha Sy ibnu Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin. Waa ji nag dafa wax ni dafa bëgg ñu tudde ko Sëriñ Babacar Sy. Kon nag mbokk yi, ñun ñëpp nañu ànd xool li nga xamante ni moom la Sëriñ Mouhamadinil Moustapha Sy.
Dana ca topp ñàkk a jaamu nga mbugal di ca topp ndare Yàlla. Boo paree nga ni maa ngi wóolu, maa ngi nangu, maa ngi seede ni yonent Yàlla Muhammad yonentab Yàlla la. Waxul doomu Yàlla de, waaye yonentab Yàlla la.
Ndeysaan.
Boo paree nga seede ni maa ngi seede ni Isa ibnu Mariam, mu di Jésus Christ, yonentab Yàlla la. Loolu soo ko xasee wax ni maa ngi jéggalu Mbooleem bàkkaar yu ma defoon bis ni ki tey, yaa ngi mel ni liir buy doog a juddu ci bàkkaar.
Yaa ngi yàq liggéey bi. Allahu akbar.
Ñun ñi ko fekk itam, Yàlla dana ju bindal tuyaaba bu rëy a rëy. Kon yaakaar naa ni bis bu mel ni ku ko fekke nu dégmal war a dugg ci koor, mu may nu yiw wu toll ni mu ñëw tuub dugg ci diine, ñi ko fi indi nañ ko jàppale ba tuub gi am njariñ ci moom, te mooy mu xam jàngale diine. Waxuma la mu xam ko, waaye mu topp di ko defe niñ ko ko sant. Loolu daal mën nañoo wax ni mën nañ ko gàttal